Kañ tey bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk. Tey bàkk te yaayoo na Jaara yaa jara way, yaa jara kañ tey bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii ci Poroxaan ci tournée yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ak équipe technique bi yëpp rek. Ñu ngi fii ci cabine médicale bi nga xam ne ci booru barabu soxna si la. Alhaaji Amadou Sow moom la ñuy jàkkaar lool ak naataangoom yi, sëñ Moussa Diop ak seen Mouhamed. Ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóoboog yow ci illay jotaay bi.
Waaw, bon, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne aussi yéenay def liggéey bu rafet bi. Donc di nuyu également sama naataango yi nga xam ne ñoom laa àndal ci activité bi. Di nuyu également kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk fii nga xam ne mooy dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Proxaan. Donc ñu ngi nuyu ñëpp daal. Donc di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp si liggéey bi, à savoir donc Nioro assistance médicale ak bépp autorité boo xam ne tamit jàpp nga ci liggéey bi, donc du début à la fin. Donc ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, donc di ndokkeel ñëpp.
Pape Amady, ñu fekk la ak say naataango, ngeen di ay collègues bokk liggéey bi, ñun ñëpp ñu ay ndaw ànd ak dévouement boo xam ne corps et âme lañ koy defee, di taxawu pèlerins yi nga xam ne ñu ngi jóge fu sori ak conditions yi ñëw di màggal si. Ci résumé bilan bi, fi ngeen ci toll ci wàllu avancement yi ak progrès yi, nan nga ñu ci mën a résumé?
Waaw, li ñu mën a wax rek mooy liggéey bi seetlu nañ ne mu ngi avancé bu baax a baax. Donc xëy na jafe-jafe amoon na au début pour organisation beeg yooyu noonu, mais quand même gérer nañ ko, parce que nekkul la première fois ñuy def genre activité yi nii. Donc boo waxee Nioro assistance médicale, donc dafa ëmb ay doomu Nioro yoo xam ne dañuy yëngatu ci li nga xam ne moom mooy wàllu santé. Donc genre activité yii nii, donc ñun ci la ñuy yëngatu. Donc c'est pas la première fois, je pense que fii nii nekkul première descente bi moom lañ fi def tey. Donc soo xoolee, donc dañu nekk tamit ay étudiants, donc ce n'est pas évident à chaque fois genre activité yi donc ñuy présent, mais c'est parce que dafa am lu ñu yëkkati, parce que dañu nekk ay doomu Nioro te waruñu xaar lu ñu Nioro war a defal, mais ñun lan la ñu war a def aussi pour suñu localité. Donc ñun ñëpp, képp koo ci gis, yaa ngi am ay stage yoo war a def, donc am leneen ak leneen la war a, mais dañu obligé bàyyi lépp donc pour cause bi nga xam ne moom moo ñu yëkkati. Parce que nit ki, je pense que boo engagé woo ci dara, donc nekk ci, da nga ci war a dem ba jeex. Donc naataango yi, sama naataango yi ma àndal, ñoom li nga xam ne, c'est-à-dire comité bi, maanaam bureau bi, donc naam dafa am bureau, am na président maanaam ak yeneen membres yi. Ñoom ñëpp ku ci nekk liggéey bi nga war a def, donc def nga ko normalement ba amul, maanaam amul benn tardement, muy organisation bi, muy leneen ak leneen. Donc gis nañ ne fépp mate na, amuñ benn problème donc ci côté boobu noonu. Donc ci wàllu consultation bi, bi ñu xëyee ba léegi, donc consultation mu ngi jaar yoon. Donc ku nekk fi nga war a nekk yaa ngi fa, liggéey bi nga war a def aussi yaa ngi koy def. Donc voilà, mais aussi donc képp koo xam ne yaa ngi consulter ci benn lieu, di nga am tamit loo seetlu ci lieu boobu noonu, parce que personnel de santé moom mel noonu. Fépp foo mënti dem, di nga étudier milieu bi, xool maanaam dans le domaine de la santé bi nga xam ne moom ngay yëngatu, donc yan problème moo fa am, donc lan moo fa nekk seen i problème. Donc fii nii ci li ñu jot a seetlu mooy li nga xam ne tey moom mooy li ñu naan les maladies chroniques, maanaam mooy hypertension yi ak diabète yeeg ak yooyu noonu, moom lañ seetlu ne moo fi gën a bëri. Te lii problème bi aussi, donc da nekk ay feebar yoo xam ne c'est pas bien suivi, maanaam ay feebar yoo xam ne c'est chronique, malade bu ko amee daf ko war di suivre, di ko topp pour bu mu ko indil yenn jafe-jafe yi. Voilà, mais dañu seetlu ne fii nii genre feebar yooyu noonu xaw na fi bëri. Donc mais tamit nekkul loo xam ne dañ koy suivre. Xëy na malade bi dañ ko koy wax, après moom du topp traitement am, xëy na tamit traitement bi moom moo demeewul ni mu war a demee. Voilà, donc en gros daal loolu la ñu amoon lu ñu ci wax. Donc amuñ benn problème ci côté organisation bi. Donc côté consultation bi tamit mu ngi jaar yoon. Donc malade yi ñu ngi leen di recevoir, donc di leen dalal, di leen consulter, di leen jox aussi ay garab gratuitement. Donc mu nekk activité boo xam ne donc c'est pas la première fois ñu koy def, mais dañ koy def ci ay gox-goxaat. Donc xam naa naam Nekkul la première fois tey nit ñi di ko dégg, parce que naam def na fi ay activités yoo xamante ne donc képp koo xam ne yaa ngi suivre activités yoon, donc xam nga carrément liggéey bi naam di def donc au niveau donc du département de Nioro, te ay jeunes yoo xam ne tamit ñoom ñoo dëkk fii ci département de Nioro, ñoom ñoo koy def. Donc voilà.
Waaw, on dit li nga wax dama koy seere, ndax il y a de cela 3 ans ci ginnaaw ñëw naa fi. Je salue la personne de Alioune bu Nioro assistance. Waaw, moom ñëw naa fi Alioune Kane, fekk naa ko fi, ñëw naa ba Nioro aussi def ak moom ITV foofu ci seen liggéey bu sell bi. Donc maa ngi leen di jottali aussi nuyoo suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, moo jiite woon région médicale bu Diourbel. Defe naa di ngeen dégg seen kilifa di ko wax. Mais particularité bi mooy am na lu ma fi gis muy waa Croix-Rouge ñu nekk seen biir ànd ak yéen liggéey bi, muy colonne couvrée. Seen participation ci activité bi ngeen def, nan ngeen ko mën a définir?
Voilà, donc avant ñuy jàll ci loolu, damay profiter ci occasion bi remercier waale également monsieur Kane mi nga xam ne moom mooy coordonnateur naam. Donc mu nekk nit koo xam ne tamit lépp lu naam di dugg, donc moom da ciy ànd ak ñun. Donc mosul am, maanaam mosul naatable dara. Donc lépp maanaam boo xoolee tey, boo xoolee du point de vue âge, xëy na am nañ différence d'âge, mais loolu tamit terewul heure bu ñu jógee moom day jóg ànd ak ñun. Dinañu féete kanam, féete ñu ginnaaw. Donc à chaque fois heure bu ñu amee problème ci moom lañ dem, te dina ci def lépp lu mu mën. Donc pour Croix-Rouge, donc je pense que mënoo wax santé te waxoo Croix-Rouge. Voilà, parce que tey Croix-Rouge ñoom tamit am na liggéey bu am solo bu ñuy def, parce que ñoom ay secouriste lañ. Maanaam boo déggee secouriste mooy ki nga xam ne dina fekk nit maanaam mu nekk ci ay jafe-jafe, mu sauver ko wala mu jàppale ko ba jafe-jafe yooyu du ko indil lor.
La preuve mooy urgence bi fi ñëw suñu kanam léegi, gis nañ ne ñoom ñoo ko mettre ci seen lal bi, yéegal ko ci kaw, jàppale ko.
D'habitude ñoom on dit que li gën a am importance ñoom ñoo koy def, parce que ñoom presque ñoom ñooy accueillir malade bi, donc ñoom ñooy conditionner malade bi, donc teg ko ci ay conditions yu baax, donc xool malade bi ñoom, c'est-à-dire nan la maanaam accueillir, nan la maanaam nan lañ ko war a accueillir. Par exemple tey xam nga malade yi moom urgence yi xëy na dina wute ak malade bu nekk ak ni ñu ko war a accueillir. Donc loolu tamit ñoom ñoo ci def liggéey bu am solo di ci ànd ak ñun. Donc ñoom ñooy conditionner malade yi, donc di ñu ko indil ñun aussi ñu leen di xool. Donc je pense que ñoom.
Suñ ko bëggee tënk ci cadre wolof mooy ñoom ñooy dalal xelu malade bi ba pare, yéen soo ngeen soog a ñëw ak faj bi.
Waaw, dalal xel bi ci la bokk, mais tamit am na ay gestes yoo xam ne ñoom dañ koy def. Donc geste moom la ñuy woowee les gestes d'urgence. Maanaam geste d'urgence, maanaam malade, maanaam urgence boo gis am na ay gestes yoo war a def. Donc ñoom dañ fi nekk pour ay gestes d'urgence yooyu noonu. Donc boo xoolee malade bi mu yegsee, ñoom ñoo ko jël, donc ñoom ñoo ko conditionné indil ñu ko. Donc loolu dafa bokk déjà ci geste d'urgence yi. Donc ñoom liggéey boobu noonu lañu nekk di def ak ñun. Donc je pense que ku wax santé rek di nga wax Croix-Rouge, parce que di nga wax secourisme, parce que secourisme pàcc la boo xam ne tamit dafa nekk ci biir santé. Donc voilà, loolu moo waral suñ collaboration donc ñun ak waa Croix-Rouge.
Laaj bu mujj bi Amady, xam naa dama leen di bañ a téye ndax yéen a ngi ak liggéey bi te yëfi njóobee ni aussi maa ngi gis ñu koy séddale léegi. Moustapha maa ngi gis mu ngi xool rek, waaye léegi li ma ci dolli mooy ndax liggéey bu am solo bii ngeen di def, ndax dem ngeen ci autorités yi am ci seen aval ba pare, parce que ñoom seen ndigal doole lay doon ci li ngeen di def. Defe naa kilifa yi def nañ ko. Aline Kane mi ngi may siffler après ne ma dinañ am benn interview bu ñu seq ak moom. Defe naa loolu ñoom kilifa yi def nañ ko ba pare. Laaj bi ma koy laafee rek moom mooy dispositif logistique bi ak côté apport médicament bi, ndax am ngeen ci stock bu doy boo xam ne ñi fiy ñëw dinañ leen mën a satisfaire.
Waaw, xam nga tey booy dem ci couverture bu mel ni couverture màggalu Porokhane, donc da ngay sóoraale tamit ne maanaam pèlerin yi fu nekk la ñuy jógee ko, parce que nekkul bés boo xam ne bés bu ndaw la. Donc boo ciy dem dafa am noo ciy demee. Donc ci liñ yaakaar daal am gëm nañ ne liñ indi incha allah, donc liñ ci bëgg dinañ ko am sooba Yàlla. Waaw, en tout cas loolu lañ loolu moom.
Yan kàddu ngay tëjee jaarale ko ci sa collègue yi, naataango yi, kàddu yi cant ak ngërëm ak ambiance ma fekk seen biir ak engouement beeg colonne couvrée ngeen di yëkkateendoo di tegandoo?
Voilà, loolu moom xam naa ne bu ma ci naroon wax tamit du jeex, parce que ñoom ñëpp dañoo nekk ay membres yoo xam ne dañoo engagé de trop, parce que activité yi fi ñu ko commencé ba fi muy jeexee duñ bàyyi. Donc ku ci mel ni Moustapha mii ngay gis tey, man je peux dire que moom élément la boo xam ne dafa indispensable ci naam, parce que lépp loo xam ne tey dafay doxal naam moom ci la taxaw. Donc voilà, donc bu ñëpp jaaxlee rek bala ñuy xalaat dara Moustapha la ñu njëkk a xalaat. Te boo xoolee li jëm ci wàllu médicament yi ci côté financement naam, donc lu bëri moom da ko ci apporter. Voilà, donc moom tamit du moom kese, mais ak yeneen membres yi aussi dañ leen di remercier, mais aussi moom voilà ñoom ñëpp dañ leen remercier moom, mais plus particulièrement à Moustapha.
Jara way yaa jara kañ kay bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk. Tey bàkk te yaayoo na jaara yaa jara way yaa jara kañ kay bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.